Jërë ngeen jëf mbokk yi, am contentement ak mbégte ñëwaat ak yéen seen beneen numéro émission Xam-xam du réer. Tey dañoo seet si benn ndaanaan, ndaanaan boo xamante ne jigéen la, nekk jigéen bu mën góor si waaram. Askan wi xam ko lool, Parcelles Assainies, foo taxaw foofu unité 25 si wetu pharmacie Léopold, yaakaar naa ne jarul ngay laajte kiñ naan soxna Yaa Sayda Aram Diouf. Yaa Sayda Aram Diouf nekk ki Yàlla may si wàllum seet, wàllum ñaan, wàllum fal folli. Loolu yëpp dinañ si waxtaan ak moom. Ñu jeexalee ci su ponk bu mujj bi, rawatina wàllum ngóora. Koo xamante ne xam ngeen ko bu baax, waaye fàttali nit ñi bu baax mooy kan moo tax tey ñu koy njëkk a laaj. Soxna Yaa Seyda, gannaaw contentement ak mbégte ñëw seet si la, nga fàttali nit ñi bu baax gannaaw nuyoo bi, jëmm ji ñu jàkkaar lool mooy kan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi nuyu waa CFM yëpp, di nuyu waa TFM tamit, ndax dama naan bu fekkente ne site bi Baye ja mooy TFM. Kon ñu ngi nuyu président ba muy Youssou Ndour, di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi fay liggéeyee. Di leen ndokkeel tamit beneen yoon, di wax ne man maay Yaa Seyda Aram Diouf, dëkk fii ci Parcelle unité 25. Wante nag man may wax ne à chaque fois dëkkuma Dakar, ndax Saalum Saalum laa, maa nga dëkk ci àllu Saalum ba. Di leen nuyu, di leen ziar, di wax ne bismillah leen, macha Allah, fa tabaarakallah. Kon ci kanam dinañ leeral lan mooy sunu liggéey, incha Allah.
Seet mooy sa métier, tàmbalee ko si xottu gerte. Saalum moom bëri na gerte, waaye ndono la wala li naan jagle wala li nga xam ne da nga kaa jàng?
Waaw, jagle la, parce que man mosuma am mbokk moo xam ne day seet ci petaaw, mosuma am tamit kuy seet ci xotti gerte, mosuma ko jàngit nag, déedéet. Am naa nag ay mbokk yoo xam ne sëriñ leen ñaan mooy seen liggéey, ñii dañuy seet ci ndox, ñii dañuy seet ci ramlu. Ramlu nag jàng naa ko, waaye jàngewu ma ko sax ci sama famille, ci sama borom kër laa ko jànge. Seetum ndox nag sama mag moo ma ko jàngal. Seet boobu nga xam ne da ngay jël sungu bi sotti ko ci leket ba pare di seet nit ki tiim ko. Kooku moom ci sama mag boo xam ne man ak moom ay doomu ndey lañ, ci moom laa ko jàngee. Seet pettaaw nag, ba ma amee 9 ans doon jàng, ci ay alom laa ko jëlee, benn kuus kondorong moom moo ma ko jox. Waaw, bi ma amee, bi ma joxee pettaaw bi, sànni ma ko ak benn per ak benn leket. Mu ne ma soo amee 32 ans nga seetee ko. 32 ans yi nag fekk ma Sénégal, bu ma fekk Mauritanie, Nouakchott. Fa laa commencé seet pettaaw. Ba jamono bii may wax ak yow, seet pettaaw moom mooy sama liggéey. Dinaay seet nag yeneen seet, ndax am na ñu lay woo ñoo xam ne bugguñu seet pettaaw. Dañ naan la man ramlu laa bëgg wala ndox. Waaye seet bi ma gën a maîtriser te lu ma ci wax nit mu gis ko mooy seet pettaaw.
Seet pettaaw.
Mosuma cee wax nit luy dañ, macha Allah. Ku mën na ci di nga ci falu, di nga ci falu, ku mën na ci di nga ci folleeku it, di nga ci folleeku. Mos naa seetal benn kilifa bu mag boo xam ne kër sëñ Mamour Niass laa ko xamee woon fii nii Nord Foire. Boobu mi ngi nekk président. Mu ñëw fa guddi, tombeel ak ma nekk fa. Ñu boole ma ak moom ci seet. Ma seetal ko ne ko da ngay wàcc, gëmut ko. Mu yëkkati 200 000 may ma, ne ma su fekkonte ne danga maa wax ne ma may falu, 100 millions laa lay jox. Ma ne ko waaye su ma la waxee ne la da ngay falu te faluwoo, damay fen, te man tàmm ma di fen, ndax kenn yaruma ci fen. Kon seet pettaaw lu ma yàgg a def la, du léegi ci man. Don la tamit ci man, ak réew boo mën a nekk, moo xam yaa ngi bitim réew wala yaa ngi Sénégal. Seet rek nga jox ma sa tur ak sa tur yaay ak at yi nga am ak dëkk bi nga juddoo, ma seetal la wax la loo xam ne du dañ, incha Allahu taala.
Lan mooy différence seet yooyu, seet su ndox ak pettaaw, ak ku si nekk ban façon seet nga war a?
Waaw, xam nga ramlu, seet yëpp ñoo yem. À chaque fois lu may wax ba mu may listixaar bi nga xam ne moom la yonent bi daan wax. Tey da ngay dégg ku toog ci internet bi di inkaar naan seetum petaaw. Boo ko gësamoon ramlu lay seetee wala mu seetee tomb. Mooy nga ñëw léegi wax ko léegi sa soxla, mu tombala ne la nangama nangam laa la gisee. Mook petaaw bi ñoo bokkaate. Wante day inkaar moom ci boppam, day inkaar ne seet petaaw bi baaxul. Seet la rek, c'est la même seet seet.
Seet seet la.
Seet seet la rek. Waaw, seet bi nga xam ne nag yonent bi dafa waxoon ne booy tukki nga xool ko ndax yoon bi ngay dem ndax baax na, wala jabar ji ngay takk ndax normal na, seen wërsëg yi dëppoo na wala seen biddiw yi dëppoo na. Kooku seet mooy seetu listixaar. Waaye ñu bëri ci sëriñ si nekk Sénégal ramlu la ñu seetee. Loolu moom mën naa laa dóoral sama loxo moom ci kaamil. Koo ci ñëw léegi wax ko soxla, mu ne la jox ma sa tur ak sa tur yaay, fanaanoowul la, listixaaralu la, léegi léegi la lay seetal nga jóg dem. Kon seet yi nekk ci Sénégal, muy pettaaw, muy ramlu, muy tomb yëpp, c'est la même seet. Ça dépend nag ci bi nga maîtriser. Seet ramlu dangay gis bu baax, des fois nga seetal nit ci ramlu, mu ne la kii feebar sàngam moo ko dal, soo ko laajee da lay wax ne la dëgg la. Pettaaw tamit boo sànnee nga ne diw sàngam dafa feebar, mu ne la feebar bi bés sàngam la ko dal sax dala koy wax, pettaaw da la koy wax. Wala mu ne la ki ngay seetal di bés sàngam du juddu, waaye bés sàngam dina ko génn àddina, waaye bu defee sarax ak nangam ak sàngam, Yàlla mën na ko dimbale ci mu gudd fan.
Foofu laa bëgg a ñëw, est-ce que yow sa seet lépp loo gis da nga koy wax?
Man lépp loo xam ne dama la koy gisal ci seet dama la koy wax. Am na nag nu ma façon bu ma la koy waxee ba du ma la tiital ba boo yeggee sa fit bi dem.
Su Fekkee wax jox.
Liyaar, xam nga liyaar, saalum saalum li muy wax liyaar la wax ji. Wax dañ koy liyaar, doone ko xatt rek ne ko bécc ci digg bi, déedéet. Danga koy liyaar kat, boo defoon nangam ak nangam, Yàlla dina la musal ci gàtt fan, wala soo defoon nangam ak nangam, Yàlla dina la musal ci accident, te fekk gis nga accident bi yow. Waaw, mos naa seetal benn client boo xam ne da doon tukki di dem ci réewu naar yi. Macha Allah, ku am connaissance la, te su ma tuddoon turam bi ñu bëri ci Sénégal xam nga ko, ndax yàgg na leen a fajal soxla. Ma di ko seetal ne ko di nga dem ci dëkku naar sàngam, di nga fa taseeg borom tur sàngam, tuddal ko tur ba, wante xaalis ba nga fay jëlee doo ko jëriñoo, ci accident ngay dee. Waaye nag boo defee saraxu nag nga rendi ko, saam ko juróom-ñaari cër, te bu ci lekk yaak say mbokk, soo ko defee Yàlla dina la musal. Mu def sarax ba, accident ba accident na ko ci réewu naar yi, waaye deewul. Waaw, kon seet des fois mu fanqal la loo xam ne ci sarax yi mu lay génneel. Kon seet dëgg la. Waaw, seet moom kenn mënu ko génnee ci buntu ñaan. Bu fekkente ne néeg la, ñaan néeg la, porte bi mooy seet.
Mooy seet.
Waaw.
Nga gis soog a ñaan.
Waaw, faw nga seetal nit ki ba xam biddiwam, ndox la wala safara la, nga soog koo mën a ñaanal. Koo xamul biddiwam lan la, mënoo ko ñaanal. Waaw, kon ñaan mooy buntu seet.
Bés bu nekk ngay seet, chaque jour amul?
Chaque jour damay seet, man awma bés.
Say rawaan amul da nga am?
Tàkkusaan, tàkkusaan daal bu jotee, diggante tàkkusaan ba 18 heures ci ngoon, heure boobu daal moom du ma ko seet.
Lu tax loolu?
Waaye buñ jullee timis rek ma seet.
Lu tax?
Samay rawaan nangul heure boobu.
Rawaan.
Waaw.
Si biir rawaan yooyu laa bëgg a wax. Est-ce que tey yow say rawaan dina la arrivé? Ndax ñu bëri dañuy woote rawaan, xëy daal di wax li suba ba nga ko waxee nit ki gisu ko, gis leneen, mun a rawaan yeewu naxoon.
Man samay rawaan day bañ sax wax ci internet. Mosoo maa gis ma ne bëree sàngam diw day daan, mosul am. Aw ma ci ndigal, kon du ma ko def. Mosoo maa dégg ma ne football sàngam borom dafay gañe, déedéet. Football Sénégal nag def naa si émission, ñu laaj ma, maye leen nañ ñaan Yàlla mooy joxe ndam li. Te ñaan Yàlla googu ñëpp ko dëggal. Bañ ñaanee Yàlla, Yàlla may nañu ndam. Du problème mu seet, amuñu problème mu seet ñun Sénégal. Waaw, ci équipe nationale dégg naa nag ay sëriñ yu bëri naan Sénégal du jël coupe bi wala Sénégal du def nangam ak nangam. Loolu Yàlla rek la neex. Li ngay xam yow di ko wax, nit a ngi xam fukkam ne muut ci moom, ndax Yàlla mbóotam mi du ko jox ku koy weer. Képp kuy uññi mbóot du am mbóot. Bépp seetkat boo gis fii muy tërërëri di wax, wallaay amul mbóot. Yàlla du jox mbóotam mi ku koy weer. Képp kuy ñaankat, Yàlla daf la jox patt ak organisé. Waaw, ñaankatu Yàlla dafa war a bëri lu muy noppi te tuuti lu muy wax. Kooku mooy ñaan Yàlla.
Wax ju bëri amul solo. Kon boog jëf-jëf ju am solo bëri moo am solo. Ba tax na tey gannaaw seet da ngay def ñaan, waaye pour tëjee si seet tey, képp fu waay nekk si àdduna di nga ko mën a seet.
Foo nekk ci àddina, bañ naa ko ba client bitim réew ñoo ma njëkk a xam, ndax dama daan am benn site internet bu ma daan defee émission Mauritanie. Ba ma fa nekkee am naa fa 4 ans, 5 ans. Ñooñu ñoo ma njëkk a xam ka Sénégal. Am na ñoo xam ne sax seen ñooy jox seen rakk yeeg seen mag yi fii sama numéro téléphone, ne leen woo leen Yaa Seyda, ñu naan ko kan mooy Yaa Seyda. Bitim réew laa gën a bëri client parce que damay faral di tukki. Kon man fa laa ëpp ay client. Dëgg la nag, Sénégal moom xam naa fi ku ne nekk jamono bii ñu toll depuis 2016 ba léegi, macha Allah, Yàlla ubbi na ma fi, ma xamanteeg ñu bëri ñoo xamante ni ay boromi tur lañ ci dëkk bi. Kon seet daal ubbil na ma porte bu bëree bëri. Man de duma bokk ci ñuy inkaar seet, ndax tey lépp lu ma xamante ni am naa ko ginnaaw Yàlla ak yonent bi, muy oto bu ma dawal wala yére bu ma sol wala takkaay bu ma takk, wallaay seeta ma ko may. Ndax client yu ma sopplu ñoo xam ne saa bu ma sañsee di génn télé bii sax moo ci mujj, tey ci suba si lañ ma ko indi. Kon maa ngi sant bu baax di ñaanal Yàlla client yi nga xam ne Yàlla xamante na ma ak ñoom. Dañuy bañ sax may leen client, dañ naan ma sab taalibe lañu.
Waaw, sa taalibe yooyu.
Waaw, yal na Yàlla fay leen.
Nag ñi si bëri ay borom tur lañu, lan moo waral? Est-ce que sama genre yi di nga am sunu jot?
Waaw, dafa am ay genre rawaan yoo xam ne soo ko amee du la indil n'importe qui. Waaw, man soxlawuma liggéey boo xam ne day cambal cambali, déedéet. Dama bëgg di liggéey di am résultat. Nit ki boo xamee ne yow lépp loo xam ne yaa ngi koy liggéey te bëgg ci résultat, danga ciy sonn, ñaqi-ñaqi ci, ñokki-ñokki ci. Man damay dawal fii sama oto dem ba gannaaw fuñ uti ji garabu wolof. Waaw, damay dawal sama oto dem ba gannaaw Ñooro uti ji garabu wolof. Man benn garabu wolof du ma ko liggéey di ko jënd ci marché bi. Garabu wolof su ma ko amee sama kër, bu jeexee damay taalaat sama oto ak lu ma mën a jàpp dama koy bàyyi dem uti ko ñëw indi, parce que li may liggéey di ci ñaq, loolu moom mooy jëriñ. Kon moo tax il faut ma jox ko sama temps, il faut tamit ma continuer ci bu baax a baax, di ñaan Yàlla nag Yàlla diñu ci man may ndam à chaque fois, ndax Yàlla rek moo amee ndam li.
Amiin. Seetal nga nit ki, gis nga ko, daal di koy war a génnelu ay sarax, loolu yëpp def na ko, waaye nit ki bëgg a yokk ñaan.
Waaw.
Kan moo soxla ñaan?
Ñaan Yàlla ki ko soxla mooy ki nekk ci jafe-jafe. Des fois nit nekk ci jafe-jafe, mu seet loola nga tegtal ko sarax rek, mu dem def sarax ba aajo bi faju. Waaye am na ñoo xam ne nag sarax du dindi seeni mbir. Faaw nga bind xooj jox leen ñi diwu naan sangu, seeni jafe-jafe doog a dañ. Dafa am ci ay catégorie biddiw yoo xam ne faaw seeni borom di sangu pour mu mën a dañ. Am na ay xamb ci kaw.
Am na ñoo xam ne suñ ñëwee am nañ problème mu rab, wala ñu am problème mu feebar, wala ñu am problème mu jafe-jafe joo xam ne fu ñuy dem di liggéey rek, ñaare suñu waxee rek ñu dàq leen. Kooku dafay am jafe-jafe ci kàddum. Rab mën na ko def.
Maanaam tëju ñi tëju quoi.
Waaw, rab mën na ko def, liggéey mën na ko def. Kooku faaw mu sangu. Waaye balaa moo sangu it faaw nga seet ko ba xam lan mooy saraxam. Nit soo xasee ba xam saraxam rek ubbeeku dafay ñëw. Moo tax koo seetalul mënoo koo ñaanal. Waaw, am na nag ñuy ñaan te duñ seet ndax Yàlla day maye. Waaw.
Am na ñuy ñaan te duñu
Waaw, am na ñoo xam ne duñ seet. Boo demee ci àllu Saalum ba di ut garab, da nga fa fekk ay paa yoo xam ne duñ seet, mosuñoo seet. Ñaan rek la ñuy def. Buñ la xoolee rek dinañ xam ne lii ak lii mooy war a nekk sa garab.
Mais gis ga, ok, ñoom suñu xoolee dañ koy gis.
Waaw, ñoom duñ, maanaam boo yegsee rek dañuy tibb sunguf jox la ne la demal.
Nga dem quoi.
Te boo ko laalee tamit say aajo day faju. Benn ci sama maam bi dëkk foofu, kooku du seet, amul sax jotu toog di seet. Da ngay egg rek mu tibb sunguf jox la ne la demal, wala mu bind si loxoom jox la nga ne la demal.
Ñi bëgg a tukki, Kayit, jabar, ak ñi nga xamante ni seen liggéey bëgg nañ faa samp.
Waaw. Tukki moom sarax ak jat boo xam ne da nga koy ñaan. Waaw.
Ñaan kayit.
Da ngay ñaan ci kayit, passeport am la rek la lay indi, nga jat bind ci jox ko mu dem. Bu ñaani jee visa.
Passeport ni avant ñuy defaat émission.
Wallaay soo ma ko joxee, boo demee ñaani visa ñu may la.
Ah, Émission bi en direct.
Incha allahu taala. Bu soobee Yàlla ak yonantu bi.
Bu soobee Yàlla.
Waaw, loolu moom am naa si ñaan boo xam ne macha allah fa tabaarakalla lu wér a wér la. Soo si defee bind ko xaatim bi nii nga koy bindee. Soo ko bindee, soo yeggee, boo demee ñaani ji visa ñu may la.
Ah mbokk yi, bu soobee Yàlla.
Waaw, Incha allahu taala.
Léegi incha allah émission boo xam ne maa ngi fële, su ma paree naa ko jox passeport bu soobee Toog ci chaise dañ ko bëgg mu tëleen, mais am na ñoo xam ne fu ñu toog mu jóge leen fa, bëgg faa jëlee ni tamit ko fa teew bëgg du maanaam fal ak folleeku.
Incha allahu taala. Waaw, fal ak folleeku bi ma ci am, diw dax lañ koy defee, olof ne ko diw ñor. Waaw, bu fekkente ne da nga toog ci place ñu déjati la te nga bëgg a delluwaat ci place bi, ma ne la diw ñor nga may sunguf la rek. Moo la ko joxee nga diw ko sa tànk yi, baagante ci biir bureau bi duggaat. Ki la déjati woon moom da ngay nanguwaat sa place. Kooku moom amul sax demal ma ñëw bu fekkee dañ laa déjati kay. Waaw, diw ñor la, da nga koy mélanger ak sunguf bi nga diw ko ci sa xol tànk yi. Du xam nga xol tànk, saalum saalum moo wax xol tànk. Waaw, des testeen bokkut ak xol tànk. Wolof bi dafa war a xóot te sa biir xol tànk nga koy diw, sumi dàll bi nga dox ci biir bureau bi baagante. Boo ñëwaatee, boo ñibbi sa kër, dégg na dàq nañ ko comme da laa déjati woon. Kooku moom amul demal ma ñëw. Beneen bi tamit, bu fekkente ne da nga bëgg a falu, maanaam nga am benn pouvoir bi ci yenn bureau yi, comme si tey da nga jàng ba am doctorat, ku jàngul nag waxuma ko. Man moom du ma déjjatil koo xam ne jàngoo, waaye ñi nga xam ne dañoo am niveau.
Mérite quoi.
Waaw, ki nga xam ne dafa jàng ba am ay doctorat, am na koo xam ne bac rek la am te jiite ko, te loolu ger la. Kooku moom mun naa ko fal ci place boobu mu dem liggéey fa. Kooku du problème bi. Loo koy jox la mu guux ko galaxndiku jàkkaarloo ki nga xam ne moom lay dem di uti ji liggéey bi. Bu yoree CV bi, bu demee ñu jël ko incha allahu taala.
Macha allah, jërëjëf mbokk yi, loolu leer na, waaye waxtu bi moo ñu waaj a xoj, mais dañuy tëjee point bu am solo. Xam na ne dañuy gën a yaatal ak yow si yeneen émission yi.
Incha allah.
Bu soobee Yàlla. Waaye lii dafa lëmbe réew mi, sonal nit ñi, maanaam wàllum ngóor a néegu sëy. Ñu bëri ñi nga xamante ne tey ñenn ñi lii moo ko indi, li mu sëy yi di tas 340 quelques cas par jour. Tey ñàkk sëy dafa metti si jigéen bi nga xamante ne mi ngi toog bëgg a sëy.
Waaw, sëy nag ci Sénégal ñetti yëf daf koy waral. Stress day indi nit di tële. Xëy sa jabar jo laaj la dépense sa amoo ko, nga dem di ko xalaat ci sa bureau ba nga ñëw te doo mën a dem ci sa, doo mën a yegg ci sa soxna. Ñaareel bi yoon bi mooy épices yi nga xam ne dañ koy faral di ko lekk, day yàq ay organes yu góor. Jigéen tamit dina ko indil ay problème mu jur, mooy xale yi nga xam ne 99 la ñu judd woon ak 2000, pour ñu am doom sax problème la. Pour ñu yëg tamit baat plaisir u sëy, pour ñu doyal ci sëy problème la. Moom kay da ngay ñëw rek chaque jour boo leen ko joxee ñu jël. Bu njëkk sëy da nga doon am une semaine benn yoon nga ci am, wala soit nga am 3 fan benn yoon nga ci am. Dootul léegi, xale yi léegi sëy rek lañ def ci seen bopp yi, installé ko ci. Wante góor yi dañoo tële, tële nañ ci stress, waaye tële nañ ci épices yi ñu leen di jox. Moo tax fii garabu ngóor boo koy jaay day mel ni comme pharmacie, macha allah, bu 18 heures jotee ci ngoon, te xale ay 25 ans, 30 ans ñoo ko fiy jënd. Garabu ngóora nag dama ci am ñetti qualité. Am na ci boo xam ne 18 heures ci ngoon nga koy jël kaasu ataaya. Am naa ci beneen boo xam ne da nga koy jël sunguf lay doon, kuddu ngay jël natt sotti ci ndox, def ci ndox bu tàng ak café, moom nga koy boolante nga naan ko 18 heures. Luy wàccee ngay wut, waaye dootoo utaliti luy yéegal. Beneen bi ci des nag mi ngi nekk produit boo xam ne pour jigéen moo koy jëfandikoo bu yëg bëggee yëg bànneex, parce que jigéen ñu bari bu ñu sëy dafay metti. Sëy di metti nag ñaar moo koy indi: hémorroïde wala ndoxu siti. Da ngay jël traitement hémorroïde, jëlaale tamit boo xam ne pour yëg bànneex la. Yooyu garab yëpp disponible na fi, mu ngi sama biir bureau, macha allah. Ku ko bëgg tamit boo contacté ci numéro yi ñu jox la ci, incha allahu taala.
Maa ngi ñaanal Yàlla nag Sénégal, jàmm ji ñu koy am muy xeeñ, Yàlla na fi sax. Yàlla musal ñi ci geeru àddina bi ñuy dégg, muy geeru Russie ak fee nu mu tudd sax.
Réew geeru àdduna la.
Waaw, parce que Russie dafa nekk réew boo xam ne danger la ci àddina bi yëpp.
Ak Poutine.
Moo di ne Poutine moom am na fit te mën na créer lu bari, ndaxte fi ñu toll ni gisul lu dul téye pouvoir bi ci àddina bi.
Ci àdduna.
Te mën nañoo dugal ci guuta yu bari. Yàlla na Yàlla musal ñu ci seeni pexe ñoom, te Yàlla saxal jullit ñi ci àddina bi. Yàlla barkeel Sénégal te indi fi jàmm. Élection yi nga xam ne ñu ngi koy dëgmalaat, muy référendum yi Législatif yi, Yàlla na Yàlla sotti ci jàmm, sotti ci tawféex te may ci képp koo xam ne yaa ngi ci wut ndam ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
législatif.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf mbokk yi, kontaan nañ, di leen jox dig daje beneen yoon. Woy leen di ànd ak ñun si suñuy site IGFM. Kooku moo nekkoon Yaa Sayda Aram Diouf. Xam naa beneen yoon dinañ ko seet soit fi nga xam ne mooy Parcelle unité 25, ñëw tàllal ko suñu numéro, waxtaan ak moom si yeneen i ponk. Yow mi amee bëgg ku seet, ñaan, falu ak folli, seeti ngóora ak leneen ak leneen, ñëwal fi nga xamante ne baa nga woote si numéro yooyu muy 77 775 21 73, 78 212 30 93. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf, ba beneen yoon.